Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Discours bi li ci gars yi maanaam wax lu bare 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 bare, pour man li ci ëpp solo mooy le président Bassirou Diomaye Faye li mu wax le président Ousmane Sonko. Pour man discours bi loolu mooy essentiel bi. Li tax nag dinaa ci ñëw, mais balaa loolu dama bëgg kii nga xamante ne mooy Gadiaga, mooy Badara Gadiaga, te muy toog fi nga xamante ne moom mooy TFM depuis ay at a ngi nii mu toog TFM, moom Badara Gadiaga di xeex le président Ousmane Sonko, di yàq deru le président Ousmane Sonko, di diaboliser le président Ousmane Sonko. Badara Gadiaga moomu moom la Cour des comptes daal di épinglé ci enquête, wax ni Badara Gadiaga dafa sàcc diplôme mu jàmbur. Badara Gadiaga, gis nga, borom yat du xeex ak borom fetal, borom yat du xeex ak borom fetal. Loolu yàgg nañ leen ko wax, te lii la dal yow Badara Gadiaga. Moo tax Olof Njaay di wax loolu, borom yat du xeex ak borom fetal. Da nga yàgg topp le président Ousmane Sonko, di ko doye dil, di ko jam, te dafu la waxu la, dafu la wax la li président Ousmane Sonko di wax. Politiciens yi ko fi yàgg a wax bari nañu, te différence bi président Ousmane Sonko am ak yeneen politiciens, mais Ousmane Sonko li muy wax mooy li nga xamante ne mooy métti ci réew mi, mooy feebaru Sénégal. Moom la président Ousmane Sonko taxaw dut ci baram. Say patron xaw ma say nit maanaam ñëw yónni la nga taxaw, nga toog ci plateau télé yi di ŋàññi le président Ousmane Sonko. Nekkate Badara Gadiaga yow délinquant nga. Du samay wax de, Cour des comptes moo ko wax. Badara Gadiaga ndekete délinquant la, dafa dem sàcc diplôme mu jàmbur, moomale ko boppam. Gis ngeen Ousmane Sonko, leer bu tàbbi ci lëndëm la. Ousmane Sonko mii leer bu tàbbi ci lëndëm la, te du moom kese de, moom ñu mu àndal ñëpp ay leer lañ ñu tàbbi ci lëndëm. Moo xam Bassirou Diomaye Faye la, moo xam Abass Fall la, Birame Souleye Diop, Ngagne Demba Touré, El Malick Ndiaye, Fadilou Keita, ñoom ñëpp nga xamante ne ñoom ñoo ànd ci projet bi, ay leer lañ ñu tàbbi ci lëndëm. Ndax leer bu tàbbi ci lëndëm rek awra feeñ. Cheikh Bara Ndiaye mos na wax wax bi nga xamante ne dafay confirmer li nekk di xew actuellement ci dëkk bi. Mooy lan? Mooy gars yi, waa système bi, ay nit lañ yoo xamante ne dañoo sol yére ba pare seeni taat ne ci biti. Badara Gadiaga dafa sol yére ba pare ay taatam ne ci biti. Bougane Gueye Dany la même chose, dafa sol yére ba pare ay taatam ne ci biti. Comme ni Macky Sall solo woon yére ba pare ay taatam ne ci biti, moom Macky Sall. Ndekete Badara Gadiaga yow kàccoor nga, ndekete yow délinquant nga, yow Badara Gadiaga. Sa làmmiñ bu rëy bi nga toog ci plateau télé yi di mbépp mbéb yi di tararari booy wax, ñu jàpp ne yow yaa mokkal téere yi. Badara Gadiaga buy wax da ngay yaakaar ne Badara Gadiaga kenn ëpp ko diplôme ci Afrique. Badara Gadiaga buy wax, Jacob maa ngi lay nuyu. Badara Gadiaga buy wax, te du moom kese, bëri na ci réew mi ñoo xamante ñu ngi toog ci plateau télé yi, yaa ngi dégg di mbararar yi tànkal sénégalais yi, ndekete jànguñu, jonguñu, tubaab bi xamu leen. Badara Gadiaga, ndekete yow jànguloo, jonguwoo, tubaab bi xamu la. Damay wax ne du samay wax de, waa Cour des comptes ñoo génnee rapport jàpp Badara Gadiaga di diplôme boo xamante ne nee na moom moo ko am, présenté ko fi nga xamante ne ni fa lañ ko embauché mu fay liggéey. Bi gars yi dafay enquête topp diplôme bi, ndekete diplôme bi copie bi mu joxe moom Badara Gadiaga, numéro boobu bi ko gars yi toppee, numéro boobu keneen na ko moom, keneen na ko moom. Ousmane Sonko leer bu tàbbi ci lëndëm la, te leer bu tàbbi ci lëndëm rek awra feeñ. Moo waral ngeen di gis classement yi di am yépp depuis bi Ousmane Sonko tàmbale ba tey, gars yi di weeru comme géejje. Badara Gadiaga, génnal nag nga tontu. Badara Gadiaga, yow laay waxal, na nga génn te nga leeral sénégalais yi ci lii nga xamante ne moom la waa Cour des comptes wax ci sa diplôme boobu nga wax ne am nga ko, te fekk ne diplôme mu jàmbur la. Yéen da ngeen a res da ngeen c'est-à-dire da ngeen a yàpp sénégalais yi, da ngeen a respecté wul sénégalais yi, da ngeen a jàppee sénégalais yi ay kaña, ay kaña ngeen jàppee sénégalais yi. Mais loolu ah xoolal, benn par benn, benn par benn, ah dina leen tàcc ci penc bi yéen ñëpp, benn par benn.
Ndekete Badara Gadiaga la muy toog ci TFM yëpp di ko duul, di wax di manière, dégg nga, buy wax nga foog ni saay benn Idrissa Seck moo toog, buy wax nga jàpp ni kii saay moo ma waaye moo naan téere yi. Nekk sa waay jàngul, jonguwul, tubaab bi xamu ko. Badara Gadiaga, jànguloo, jonguwuloo, tubaab bi xamu la. Nga sàcc diplôme mu jàmbur, ñoo toog di tànqal nit ñi. Ñeneen ñaa ngi ñëw, yow yaa feeñ, ñeneen des na ñeneen. Yéen ñëpp di ngeen génn, yéen ñëpp di ngeen génn comme ay kaña ñuy sotti ndoxu petit seen biir kàmb. Da ngeen di génn benn par benn, di ngeen noppi de, billaahi di ngeen noppi. Ma jàll ci Bougane Gueye Dany. Gis nga Bougane Gueye Dany, man xaw ma looy wax yow Bougane Gueye Dany ba doo fay ay impôt yow. Man loolu laa xamul. Bougane Gueye Dany, xoolal, tëddal nga xaru, wañaarul, dégg nga, fexatul, dégg nga, ñaddul. Bougane Gueye Dany, xoolal, piquel ay crise, da ngay fay impôt, di nga fay impôt yi. Bougane Gueye Dany, da ngay fay impôt yi. Fii yooyu ngeen doon def noonu démb, di créer seen média, di menacer ñi nga xamante ne ñoom ñooy gouvernement yu fi toog, di leen teg pression. Bu ko defee ñu leen di woo à la négociation, di am ñu leen di teggil, di am ñu leen di bàyyil. Yooyu moo jeex. Waxoon naa leen ko jamono yële, maa ngi leen koy répété. Yéen, vous êtes en voie de disparition. Yéen ñi nga xamante ne yéenay toog ci média yi, yéenay yor ay média ba ko def gànnaay yi, vous êtes en voie de disparition, pour ne pas dire journalisme, pour ne pas dire journalisme. Yéen média traditionnels yi, yéen média yi nga xamante ne yéenay média traditionnels yi Sénégal, vous êtes en voie de disparition parce que internet bi moo leen di c'est-à-dire moo leen di effacer. Bougane Gueye Dany, média kenn dootu ko jaayati kenn ci àdduna, parce que man sama téléphone bi ma yor rek média la. Sama téléphone bi du ma ko taalee, àdduna yëpp a ngi muy gis, Chine, Japon, Russie, fépp a may gis ñëpp. Lu ma bëgg a wax ci téléphone bi laa ko jaarale wax ko mu dem ci réseau yi. Donc c'est que yeewoogu leen ci àdduna. Bu ngeen yeewoon ci àdduna, du ngeen jéem a utiliser ay médias comme arme, parce que média dafa nekk en voie de disparition. La preuve, yéen ñëpp am ay compte Facebook, yéen ñëpp am ay compte YouTube, yéen ñëpp am ay compte TikTok, yéen ñëpp am ay compte réseaux sociaux yi. Yéen a ngi ci. Lu tax lu ngeen def ci réseaux sociaux yi? Parce que xam nga ni réseaux sociaux yi, ah, fa la affaire bi nekk. Bu ngeen amul ay compte réseaux sociaux, da ngeen di suulu. Voilà, loolu rek doy na comme preuve. Bougane Gueye Dany, bàyyil fen, bàyyil fen. Da nga am lu alal ba am alal, foog ni boo nekkaloo président da ngay nekk président. Non, Bougane Gueye Dany, tu rêves, tu rêves debout mon gars, tu rêves debout. Dellusil, bàyyil seen manipulation bi ak sa yu ñàkk fayda yi ngay nekkee. Lenn rek moo la metti nag, lenn rek moo la metti. D'ailleurs sax dama xamul la ma tax nit ñi di la woowee président yi. Bougane Gueye Dany, man dama xamul turu président bi nga xamante ne moom la ñenn ñi di woowee, laa xamul ñoom fan lañ ko teg. Yow Bougane Gueye Dany, fan nga nekkee président? Yow mosoo doon candidat, mosoo bokk ci benn élection, moo xam législative la, moo xam présidentielle la, moo xam dégg nga maam municipal la. Amul benn élection boo mosoo bokk. Yow Bougane Gueye Dany, la moo tax ñu lay woowee président? Titre président bi nga kolo sa bopp, di yor say 4x4 yu vide, di wër ci dëkk bi, di mel ni ku maanaam ku waye di quoi, ku am lu mu manqué ci bopp bi. Yow yaakaar nga ni yow fii, yow Bougane Gueye Dany, nga fi nekk lu président ba doon fi président, loolu nga foog? C'est-à-dire di nga fi jouer sa genre affaire yooyu, maanaam nekk lu président ba doon fi président. Ah Bougane, yow Bougane, yow, est-ce que ça va dans ta tête? Est-ce que ça va dans ta tête? Du ma dellu si nag si waxu ñàkk, waxu picc yi nga doon wax démb, loolu moom du ma si dellu si. Li ma la bëgg a xamal mooy impôt yi, Bougane Gueye Dany, da nga koy fay, da ngay fay impôt yi. Lii la Ousmane Sonko wax nag moo la metti, te lii la Ousmane Sonko wax xam nga ko, sénégalais ñoom xamuñu ko, mais yow Bougane Gueye Dany, li la Ousmane Sonko wax yow xam nga ko. Sénégalais yi ñoom ñoo xamul ni Ousmane Sonko dalaa wax ne yow Bougane Gueye Dany sàcc nga, mais sàcc nga. Te Ousmane Sonko yemul ci loolu. Li la Ousmane Sonko wax, dégg-dégg bi nga xamante ne moom nga ci am yow, mu wuteeg bu sénégalais, xam ngeen lan la? Bougane Gueye Dany, bu ko yoon toppee, dañ koy tëj kaso. Ousmane Sonko foofu la waxee ak moom. Yaa ngi takk sa rajo yi di mbararare, yaa ngi takk sa rajo yi di, yaa ngi di maanaam di mbilli mbilli. Buñ la toppee léegi nga dañ lay tëj. Bougane Gueye Dany, bu ko gars yi toppee tëj ko.
Parce que dafa encaissé ay impôts ay employés am, au lieu mu dem verser ko fi nga xamante ne ni moom mooy ci keesu état bi. Bougane Gueye Dany nangu ko verser. Loolu sàcc la, détournement de deniers publics la. Bougane Gueye Dany escroc la, c'est un voleur. Tuumaalu ma ko de, loolu moo am. Léegi nag comme moom, voilà, ala yaa ngi dëgg, comme ñoom ils sont coutumiers, bu ñu amee problème, au lieu que ñu ñëw maanaam assumer seen problème boobu, duñ ko def, dañuy dem làqatu ci ginnaaw politique bi, jëm politique politique lu bu ko defee bu ñu leen toppee ñu ne waaw, parce que opposant laa moo tax. Bougane Gueye Dany loolu lay carte de. Lu muy carte du lenn lu dul bu ko gaay woowee mu yuuxu ne waaw, parce que opposant laa, waaw, parce que mayuma leen jàmm, waaw, parce que man opposant bu radical laa, et cetera, et cetera. Lii la Bougane Gueye Dany di viser. Nanguwul assumer détournement yi mu def ci entreprise yi mu yor, nangu ko assumer. Dafa bëgg a daw laaxu ci ginnaaw politique bi. Bu ko defee, bu ko gars yi ooyee, mu ne voilà, parce que man opposant laa moo tax gars yi dama oo. Lii la Bougane Gueye Dany di viser, mais loolu du jàll. Bougane Gueye Dany, loolu du jàll, parce que yow li nga xamante ne nii moom mooy say dossier dafa jiitu yow ñoom Ousmane Sonko ñëw ci li nga xamante ne mooy pouvoir bi. Te loolu mooy seen malchance. Da ngeen dajeek ay enquêteurs yoo xamante ne nii mën nañ leen topp fii ak 10 ans, te bu ñu leen toppee jàpp leen. War nga daan dossier yi nga xamante ne nii mën nañ see daanal yow ay 5 ans, 10 ans ci ginnaaw la daté. Du léegi ah, c'est pas bi ñoom Ousmane, ñoom Diomaye Faye ñëwee ci nguur gi si la sa affaire yi di soog a feeña. Dossiers yu bëri ngeen di génne nii, maanaam enquête yu bëri yi génne nii ngeen koy gis, ça date, du léegi, ay année la ci ginnaaw. Impôt da lay topp 10 ans. Laaj leen gars yi nekk Europe, impôt yi dañ lay mën nañ la xool, mën nañ la topp pendant 10 ans, jékki-jékki rek génn la ay dossiers yoo xamante ne ay maanaam bor yoo waroon fay yoo xamante ni ça date de 10 ans laa la wax, ak taux intérêt yi ci tegoog yooyu noonu. Bougane Gueye Dany looloo ko tax a yuuxu. Looloo tax bi Bassirou Diomaye Faye génnee wax li muy wax, Sénégalais yëpp rafetlu ko, moom mu profité ci, parce que daf cee profité. Ah, gis nga li Diomaye Faye génne nii wax ko nii, ñëpp ab Sénégalais yëpp apprécier ko, moom du ko apprécier. Moom loolu c'est-à-dire opportunité la pour Bougane Gueye Dany mu mun a, c'est-à-dire mu mun a, nu ma ko mën a waxee sax, c'est-à-dire mu mun a jëmmal wala dëggal li mu bëgg a def ci xelu sénégalais que ni moom opposant radical la. Kon donc suba bu ko yoon woowee ci sàcc gi nga xamante ne sàcc na ko ay employé am, sàcc na ko, détourné na ko li nga xamante ne moom mooy impôt yi mu waroon a versé te versé wu ko, bu ñu ko ci oowee mu ne voilà, parce que opposant radical la moo tax. Bougane Gueye Dany lii lay visé. Dégg nga, Bougane Gueye Dany sàcc nga, tu es un voleur. Te loolu Ousmane Sonko ci benn phrase rek la ko wax, nga xam li Ousmane Sonko wax. Sénégalais ñoom xamuñu ko de, mais yow Bougane Gueye Dany xam nga li Ousmane Sonko di wax. Ousmane Sonko li mu la wax mooy Bougane, buñ la toppee dañ lay tëj kaso, parce que da ngaa def détournement de deniers publics. Moom nga def, Bougane Gueye Dany, li nga def détournement de deniers publics la. Fu mu ne nii nag, voilà, moo tax nga bëgg utiliser li nga xamante ne mooy sa média, utiliser li nga xamante ne nii, c'est-à-dire mooy voilà, sa entreprise yi pour teg pression ñi nga xamante ne ñooy gouvernement bi, pour ñu mën la maanaam mën la xaw a fàtte wala tiit wala ragal la bàyyi la. Non, da ngaa juum. Ñi ngi ko séqal xamu leen, xamoo leen. Bougane, gis nga booy yi, àdduna moo lu xewul seen bët. Yéen li lu seen bët yi yéen moo lu xewul bëtu booy yi. Xoolal ma ñii ñoom xërëm rek, xaaral ma woon la yow xërëm rek. Def leen attention ci gars yi ngeen di gis ñu envoyé ay messages yi. Ah, yéen laay waxal, yéen sénégalais yi bëri nañ ci internet bi, te ci souvent ay ñag la ñuy doon, dañuy composer seen i messages yu gudd ñëw affiché ko nan leen waaw, si boo amee problème ak sa jëkkër, boo amee problème, ay problème sentiment, ay problème amour, ah, nga contacter leen ñu defal la ay xarfa fuufa ki nga bëgg nga noot ko comme nopp, voilà, nopp. Def leen très attention ci lii. Gis nga ñii, ah, bëri na ay famille yoo xamante ne dañoo brisé wu pour des générations. Genre xërëm yi moo ko waral. Dañ leen di boole ak ay jinne. Jinne yooyu ay pacte lañ leen di signaloo ak jinne yi, te doo leen ko yëg. Da nga ñëw jox leen sa xaalis, maa nga jox leen sa tur wala et cetera yu mel noonu, waa jox leen sa benn affaire, ñu jël ko dem jël ko jox ko jinne bi. Jinne bi loolu pacte la koy jàppee sa diggante ak moom, te yow doo ko yëg. Jinne bi di la topp. Boo naroon am lu baax sax, Wala nga naroon dem takk keneen sax, kooku doon sa wërsëg, jinne bi da koy yàq, parce que kii nga yow ki nga ko jox turam pour mu boole la ak moom, jinne bi kooku lay topp, kooku lay sauvegarder. Te ñun ay jullit lañ, dañoo am droit takk benn, ñaar, ñett ba ñeenti jabar. Lii bu ngeen ci duggee, ci benn jabar ngeen di yem, te bu ngeen amee chance dëgg, da ngeen di yomb feebar. Dégg nga, bu ngeen amee chance dëgg, da ngeen di yoom feebar, ay feebar yu bon moo leen di dal, parce que jinne bi, pacte bi nga signé ak moom, parce que sëriñ bi moo la signé, moo, c'est-à-dire moo signé pacte boobu si sa place yow, te yëguloo ko, parce que yow jox nga sa xaalis rek, jàpp nga ne yow sa jëkkër da nga koy téye dootul damate, wala sa jabar da nga koy téye dootul damate. Naka ne jinne la la boloo, jinne boobu nag moo lay topp. Amaana sax boo waree takk ñaareel boo xamante ne nii sa wërsëg dafa nekk ci ñaareel boobu, jinne bi day fadd ñaareel bi, mbaa mu fadd la yow sa bopp, dóor la feebar boo xamante ne dootoo xalaatati takk ñaareel. Lii moo nekk ci risque yi, risque yi moo ci nekk. Dama leen koy wax te bu ma amee jot dinaa si ñëwaat wax leen affaire xarfa fuufa yii nii lu dangereux la, ndax Yàlla tere ko, Yàlla xam na ko, lu dangereux la. Kii nii mu ngi dugal message, bloqué naa ko. Def leen attention, def leen très attention ci genre espèce bu marabout yi wala genre sëriñ yi ngeen gis internet bi, ñu naan laay boo ma joxee tàngam wala boo ma wooyee ma sa jëkkër ma noobal la ci jëkkër wala ma noobal la ci jabar. Lu dangereux mu ngi noonu. Te jinne day dund 3000 ans, yéen du ngeen dund lu mat 100 ans, da ngeen di dee, jinne bi kon ne topp seen i doom, parce que jinne ñaari lay topp ci nit: gaño wala meen. Meen mooy ki nga bokkal yaay, gaño mooy ki nga bokkal baay. Da ngeen di gis famille boo xamante ne nit dina fa juddoo, jàng ba am xam-xam, du mën a tekki, di am ay blocage ci àddunaam te deful dara ndeysaan, parce que maamam moo signé woon pacte boobu, jinne bi topp ko. Def leen très attention ci li ngeen di def, def leen très attention ci li ngeen di def. Ay topp nit di ko noob ak di ko liggéey amul njëriñ. Bref, occasion la, dama ci doon profité rek pour maanaam laaya leen biir. Voilà, jullit nag boo ko doonee nga gëm ko, lépp lu dal sa àdduna da nga koy sante Yàlla, da nga koy nangul Yàlla. Noonu la ko gëm Yàlla di doxee. Bu leen dara jaral ngeen di dem di liggéey nit pour mu nob leen. Bu leen dara jaral ngeen di dem di liggéey nit pour lu mu mën a doon. Bu leen ko dara jaral ci àdduna. Àdduna bi jeex na ba pare. Fii ak 50 ans ñi man mii di wax ak yéen, peut-être yéen ñi may déglu, ñun ñëpp dañuy fekk ci biir suuf. Vite fait la, te temps bi mi ngi rétrécir, temps baa ngi wàññeeku. Dama xamul ndax seetlu ngeen ko, mais temps bi mi ngi wàññeeku. Gis ngeen léegi heure yi nu muy gaawee, jour yi nu muy gaawee. Loolu Yonent bi saa sallam moo ñu ko wax bu yàgg. Àdduna bi léegi dee bi gis nga nu mu bëree, dafa gaaw. Donc nañ dem ak voilà mindset, nañ dem ak esprit saint. Ñii ngeen di gis yëpp ñu naan ay sëriñ leen ak maraboog yooyu noonu, ay loraange kat kese, ay loraange rek mu ne si moom lañ yor di ko doxee. Bref, Bougane Gueye Dany, lii ko Ousmane Sonko wax, espèce de menace la. Moom la ko jàppee, menace la ko jàppee, te parce que en réalité menace la. Ousmane Sonko bu ko nee da ngay encaisser ay impôts sa employé te doo ko verser, loolu détournement de deniers publics la, te dëgg la, détournement de deniers publics la. Te Bougane Gueye bu ko ci gars yi toppee dañ koy tëj. Loolu lay préparé nii, loolu lay préparé nii. Ku mën a fen la, du waxkatu dëgg. Bougane Gueye Dany, da nga wax sénégalais yi fan nga jëlee sa alal bi nga ubbee sa télé boobu noonu ak sa entreprise yu dul jeex yi nga yor Sénégal. Waxal Sénégal foo jëlee alal boobu, Bougane Gueye Dany, parce que yow Walfadjri nga doon nga nekkoon di liggéey comme journaliste. Si Lamine Niass di la fay ay ligne boo bind 10 dërëm, di la fay ay journée 4000, xaw ma journée 5000. Yow Bougane Gueye Dany laay waxal. Fii dëkk bii liggéeyoo fi. Yow Bougane Gueye Dany, da nga fay liggéeyu lu la may ay milliards. Da ngaa jékki-jékki rek fëlëg say milliards. Waxal sénégalais yi fi nga jëlee sa milliards yooyu, wax ko sénégalais yi. Loolu nga war a lijjanti yow. Kan moo nekk sa ginnaaw yow Bougane Gueye Dany? Kan moo nekk sa ginnaaw? Ah, ba nga jékki-jékki rek fëlëg ay milliards biir Sénégal. États-Unis nga dem ñëw indi ay milliards. Kan moo la jox milliards yi? Te xam nañ ni ñii di xeex borom ñaari tur yooyu, Bougane Gueye Dany, yow jaaroo doo jaaroo ak ñoom taal. Mame Matar Gueye en a fait les frais. Mame Matar Gueye waroon na ñëw sa télé boobu dafa benn émission pour xeex gars yi, nga saaga ndeyam. Yow Bougane Gueye Dany yaa ko def. Mame Matar Gueye moo ko nettali. Mame Matar Gueye waroon na ñëw sa télé, yow Bougane Gueye Dany, def fa émission pour xeex gars yi borom drapeau yooyu, nga dàq ko. Yow Bougane Gueye Dany, nga dàq ko comme xaj. Da nga yaakaar ne yaa gën a yeewu sénégalais yi. Respectel nit yi. Da ngeen foogoon ni loolu noonu, c'est-à-dire ñun xeex bi ñuy xeex système bi nii, da ngeen foog ne ay caaxaan la.
Xeex bi ñu xeex ba fal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bi, da ngeen foog ni loolu c'est par hasard quoi, hasard la quoi. C'est que Sénégalais yi ñoo kii rek juum quoi, comme ni ñu juumewoon ci Macky Sall. Loolu ngeen foog? Non, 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 ah non, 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 non. Projet bii nii, 10 ans lañ toog di ko étudier, 10 ans, 10 at lañ toog di étudier Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak waa Pastef ak seen projet. Projet bi dañ ko étudier de fond en comble, ak ñi porté projet bi ñëpp dañ leen étudier de fond en comble, dem ba seen i biir waajur, xool ñoom seen i waajur ñooy ñan, naka lañ leen yaree, ci yan base lañ leen yaree. Lii yëpp Sénégalais dañ ko vérifier avant ñuy votel Bassirou Diomaye Faye, avant ñuy votel ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Kon boo Bougane Gueye Dany, bul ñu fontoo, respectel Sénégalais. Nga toog takk sa rajo yi di duula ko dajalee, yaakaar ne yow yaa gën a yeew nit ñi. Yow fii da nga fay mën a wax, yow Bougane Gueye Dany, yow ba nekk fi yow nit ku am, c'est-à-dire ba am fi benn genre, voilà, importance bi. Yow Bougane Gueye, xanaa ngaa dof? Xanaa da ngaa dof? Xanaa nga foog ne yow ay dof ngay waxal? Boo toog yow sa conférence boobu rek, li nga fa wax ginnaat ci kenn xamul nu mu toll, di wax di génn, di wax di teg di teg di teg di teg, loo wax génnaat ci fen, di wax di weddi sa bopp ci sa biir conférence de presse bi. Loolu kese nga fa def, wax weddi sa bopp, wax weddi sa bopp kese. Parce que yow xam nga, Sénégalais yi ñoom ñoo xamul, mais li la Ousmane Sonko wax xam nga ko, xam nga ko très bien. Mais comme que politique bi, c'est-à-dire mafia la, en tout cas moom ngeen ko defoon. Yéen politique affaire de bandit ngeen ko jàppee, affaire de business délinquant. Mosu leen def politique. Moom laay mosoo wax ni homme politique yi mos a jaar Sénégal yëpp ay délinquant lañ, parce que ñoom lii xew Sénégal ñu gëmloo Sénégalais que ne politique la, mosul nekk politique. Abdou Diouf lu mu defoon, lu mu doon def du politique. Abdoulaye Wade lu mu doon def du politique. Macky Sall moo ci gën a yiis moom, doomu xaram boobu. Senghor sax li mu doon def du politique. Ñoom bu fekkoon dañuy def politique au sens propre du terme, kon Sénégal romb na fii mu nekk. Defuñu politique. Li ñu daan def musul nekk politique. Li ñu daan def affaire de délinquant la woon. Fi lañ doon nekk di nax Sénégalais yi. Bu leen Sénégalais di xool ñuy xuloo seen biir, bu leen Sénégalais wane ginnaaw, ñu ànd dem di reer yi. Idrissa Seck preuve la ci moom. Bougane Gueye Dany mii preuve la ci. Bougane Gueye Dany fii, Birima Ndiaye bu Macky Sall, Birima Ndiaye, yéen a ngi koy fàttaliku, toogul fii ne Bougane Gueye Dany moo ko woo pour mu utal ko audience ak Macky Sall. Parce que dégg naa ko muy wax ay waxu complot, wooy Ousmane Sonko moom Macky Sall dañoo waxtaan nangam nangam. Dof bi mu doon. Xanaa xamu ni guerre lu maanaam guerre yi ci àdduna bi yëpp, wala guerre bu mu mën a doon, ci table de négociation lay mujjee. Wala Bougane Gueye Dany xamoo loolu? Guerre boo gis ci table de négociation lay mujjee. Te ñun ay Sénégalais lañ, ñun dañoo civilisé. Bu fekkoon dem toog ak Macky Sall, maanaam wax ak moom mu delloo si xelam. Ouais, bonjour.
Vous avez vu des clés, s'il vous plaît?
Des clés?
Oui, des clés.
Non. Ils sont tombés. Bah, essaie de refaire le chemin, hein.
Non, c'est que je suis en train de faire.
Bah, ouais, parce que toi, tu es venu par là. Bah, essaie de retourner pour voir.
Ok, merci.
Tu fais doucement, tu regardes bien. Tu peux trouver. Yaa ngi dégg? Guerre boo gis ci table de négociation lay mujjee. Bougane Gueye Dany yi dof nga moo tax, parce que da ngaa yàpp Sénégalais yi. Dégg nga, foog na ni yow boo toogee di wax, parce que yor nga say milliards, yor nga say 4x4 yoo xamante ne da ngay doog moom vide, ah, que loolu impressionné na Sénégalais yi. Yor nga ay entreprise, loolu war na mën a impressionné Sénégalais yi. Boo toogee naan ah da nga bëgg a jël réew mi, Sénégalais nañ ne wooy kii jàmbaar la, liggéeykat la, nangam nangam, dañ la jox réew mi. Yow da ngaa dof laa yaakaar. Macky Sall bu fekkoon dem toog ak moom delloo si xelam, Ousmane Sonko dafa il était obligé mu toog ak Macky Sall wala mu négocier ak moom pour Macky Sall delloo si xelam, pour mu dakkal rey gi mu nekkoon di rey doomu Sénégal yi. Da ko jar, jar na ko. Yow bi fi Macky Sall nekkee di rey doomu Sénégal, yow loolu foo nekkoon? Fan nga nekkoon? Parce que complot bi nga xamante ne moo tax rey gi tàmbalee ci dëkk bi, complot Adji Sarr boobu moo tax rey gi tàmbale. Yow complot boobu ci nga bokkoon. Bougane, yow Adji Sarr tudd na la, yaa ngi ci liste Adji Sarr bi, yaa ngi ci liste Adji Sarr bi, yaa ngi ci liste Adji Sarr bi. Bougane Gueye Dany, te mosoo taxaw fenn wax ko. Yow mosoo taxaw ne da ngaa dem seeti Adji Sarr, te dem nga seeti Adji Sarr. Loo fa doon def? Loo fa wax ak Adji Sarr? Yow Bougane Gueye Dany, lan nga waxante ak Adji Sarr? Loo waxante ak moom? Yow complot bi ci nga bokk, ngay wax waxu complot. Ousmane Sonko dafa complot pour delloo si xelu Macky Sall, farata la. Bu fekkee Ousmane Sonko wax ak Macky Sall pour mu delloo si xelam, loolu Ousmane Sonko doon wax ak Macky Sall, loolu farata la, loolu Yàlla gërëm la. Bougane Gueye Dany, te ñun askanu Sénégal gërëm nañ ko, parce que moo tax Macky Sall bàyyi di rey sunu frères yi génn dëkk bi. Voilà.
Guerre boo gis ci table de négociation lay mujjee. Donc Bougane Gueye Dany, bu ñu fontoo, respecté leen Sénégalais yi. Yéen damal nga jàngi ji laa lay xamal te nga wax Sénégalais sa milliards yooyu kan moo la ko jox, kan moo ne sa ginnaaw, parce que États-Unis nga jógee rek indi say milliards. Nee naa ngay accuser njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo di duula ko dajale. Bu leen fontoo nit ñi. Fii dëkk bii nekkatul kañe bu jóg rek ñëw ne da ngay nekk candidat. Fii nekkatul golo bu jóg rek na bëgg na da ngay nekk président bu Sénégal. Loolu moo jeex ci réew mi. Ku bëgg a jiite réew mi da ngay jàngi ji, yaru ba pare dogu nag. Seen tappale yooyu moo jeex. Ah, boo ngeen yaay walaay waxal seen tappale yooyu ngeen nekkoon jeex na tàkk. Dafa mel ne leeragu leen nag, mais nañ leen dem. Beneen affaire bi mooy le président Bassirou Diomaye Faye def na waxtaan, dégg nga, jàkkaarloog Sénégalais yi en tout respect, en toute humilité, dégg nga, en toute, voilà, modestie, mu waxtaan ak askan bi, voilà, ci 3 mois de règne, dégg nga, mu def compte rendu. Loolu franchement man xam nga, voilà, maa ngi ko rafetlu bu fa rafetlu yem. Wax na ci sàcc gi Macky Sall sàcc que dëpp caisse noire bi dem. Imbécile bi tam même bu ngay daan dégg naa ko muy wax ci loolu. Ah, yow waxoo ci Macky Sall dëpp bi mu dëpp keesu réew mi daw daw ak moom dem, waxoo ci loolu de. Nga naan ay non, Bassirou Diomaye Faye fekk nga fa dara. Yow nit nga non. Président Bassirou Diomaye Faye wax na ci li nga xamante ne moom mooy relation bi Sénégal am ak les pays de l'AES. Loolu moom damay bàyyi ay ñoom maam Biram waaj ñu développé ko, c'est ñoom seen domaine la. Président Bassirou Diomaye Faye wax na ci, comme ni ma ko waxee, ci sàcc gi Macky Sall dëpp këpp suñu kees bi, caisse noire bi, mu vidé ko dem yoonam, kenn waxu ci. Dégg nga, wax na ci, voilà, wax na ci lu bëri, wax na ci mbay mi, wax na ci, voilà, napp gi, wax na ci contrat yi. Te li mu ci wax, wax dëgg Yàlla, xam nga, dal na xel, neex naa dégg, comme quoi que contrat yi dañ koy négocier waat. Parce que contrat yi, il faut que ñu négocier ko. C'est pas possible ñun ñu am suñu alal, ñun moom ko, di ci am 10 %. Ce n'est pas possible. Parce que man musuma gëm li gars yi doon wax naan dañoo financé ñoom ci exploration bi. Waaye ban exploration la ñu financé? Exploration léegi dafa amati ay gas. Exploration amatul gas, amatul plongée. Gis nga, ay exploration amatul gas, amatul plongée. Appareil yi nga xamante ne ay appareil yu dernière génération lañ, ay sonde yu dernière génération, dañuy ñëw rek teg ko ci suuf si, mu wax la lépp lu nekk ci biir. Lan la ci gars yi financé? Gars yi gëmloo nañu waaye dañoo financé lu lépp ay c'est-à-dire ay deal la, ay mafia la, ay c'est-à-dire ay escroquerie la yu Macky Sall dugal ci biir affaire yi pour rek mën a am lu mu ci mën a gagné bu baax a baax a baax, non pas pour askan bi mais pour moom. Man musuma gëm ay affaire d'exploration, dañoo explorer comme bu njëkk ba. Xam nga, bu njëkk ba sax, bu doon temps yi njëkk la sax, jaay faay, bu doon temps yi njëkk la sax nga mën a wax ne wéy kon gars yi, maanaam gars yi exploration bi dañ nañ ci lu métti, parce que da nga temps yi da nga daan gas di jël ay appareils di bënn suuf si, dem ba ci biir biir, di dem ay presque ay centaines de kilomètres, ay centaines de mètres ci suuf si pour xool, dégg nga, ndax am na dara wala amul dara. Bu dee géej gi la, ay plongée la daan doon, dañuy jël seen i marins ñu plongé dugg ci biir géej gi, dem foofu noonu, xam nga, teg seen i, voilà, baromètre lañ koy waxee, xam seen appareil yooyu pour sonder. Mais loolu yooyu yëpp jaratu ko. Gars yi ay bateau la ñu yor, bateau, ay bateau kese la ñuy yor, teg seen appareil yi, appareil bi sondu dem ci biir, sondu génne lépp lu nekk ci biir ndox mi. Loolu la lañ ci dépensé. Gars yi dañu doon nax, te loolu moom la Bassirou Diomaye Faye découvrir, parce que gars yi dañoo ne ñoom dañoo financé, dañoo investir ci exploration yi. Lan lañu investir, nañ ñu ko wax, ak investissement bi nan la demee, exploration bi nan la demee, ba ñu xam mu leer. Waaye dañ doon duul. Loolu yëpp Macky Sall mu xoolal ay deal yu Macky Sall teg ak gars yi la, ay deal yu Macky Sall teg ak gars yi la. Ne leen danaan gars yi ne leen 1 milliard nga financé si exploration bi, def ko ci facture bi, nga jox ma, waaw, nga jox ma 300 millions wala 400 millions, nga jël 600 millions yi. Nii la gars yi lekkee ndey dëkk bi, nii ay surfacturation kese. Diomaye nag demul ci fond bi, mais man sûr et certain que ni loolu découvrir, dafa découvrir ne gars dañoo fen ci ce fameux financement bi ñu wax ne moom lañ financé ci exploration ressources minières yi. Ay dul la. Loolu mu nekk tamit en plus lu, voilà, lu dal xel, lu neex a dégg, lu neex ci nopp. Ñu siy dégg ni Sénégal li mu doon am Ci li nga xamante ne mooy gaz bi ak pétrole bi jamonoy Macky Sall day yokku, c'est-à-dire 10 % yooyu ñu doon wax naan dañ ko am, dañ koy moom la ñuy am ñun suñu pétrole bi, 10 % yooyu day yokku. Waaw, Diomaye li mu wax loolu lay tekki. Waaw, bu dul 20 % mu doon 30 wala 40 et cetera. En tout cas dina dépasser 10 % li ci Sénégal di gagné. 700 milliards yooyu ñu doon wax par an, 700 milliards yooyu day yokku. Voilà, loolu la Diomaye wax, mu nekk information bu, voilà, bu neex et cetera. Mais man personnellement, li ma gën a intéressé si waxu Diomaye Faye bi du sax loolu, parce que man Diomaye am naa ci moom confiance. Nguur gi fi nekk nii, ah, man am naa si ñoom confiance. Xam naa ne fépp fu Sénégal am intérêt dinañ ko dàqe ba jot ko. Loolu moom du problème. Fépp foo xamante ne fa la intérêt Sénégal nekk, nguur gi dinañ ko jëli ci. Man loolu amul problème, man am naa confiance ci ñoom, nañ gérer cooru jib. Xam naa du ma mës a am déception bu soobee Yàlla. Fekk yaa ngi Yàlla mu fa mu newoon, ma nga fa ba tey. Ah, man gëm naa ne du ma am déception ci nguur gi. Léegi nag moo tax man discours président Bassirou Diomaye Faye bi, li ma ci gën a marqué, ma souligné ko ci, te gisuma sénégalais yi maanaam souligné ko quoi, te lu am solo la. Mooy lan? Mooy li président Bassirou Diomaye Faye témoigné ci ñi nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko. Parce que loolu li ci nekk ci jàngat àdduna la, àdduna la. En tout cas man personnellement, man li ma dugal ci combat bi, man loolu bokk na ci. Mooy lan? Mooy xeex pour delloo si suñuy valeur. Wax non seulement récupérer suñu réew, suñu alal bi ñu moom ñun, wala suñu réew bi ñu moom, mais maanaam restaurer li nga xamante ne mooy suñuy valeur, parce que ñun loolu mooy suñu identité, loolu mooy suñu dignité. Te loolu la président Bassirou Diomaye Faye wane keroog bi mu toogee di wax ak sénégalais yi à travers témoignage yi mu def ci le président Ousmane Sonko. Sénégalais yi loolu nañ ci waxtaan. Yéen ñi nga xamante ne yéen la Yàlla dénk yar, ngeen war a yar, dem leen ngeen jël discours président Bassirou Diomaye Faye bi, ngeen tegal ko xale yi ñu déglu ko. Imaam yi ci jàkka yi, jëli leen discours Bassirou Diomaye Faye bi, ngeen maanaam ngeen xutba ci, xutba leen ci discours Bassirou Diomaye Faye bi, rawatina li mu seede digganteem ak président Ousmane Sonko. Parce que dañ fi naan nekk di wax naan wala boog dañoo gëmloo woon askan bi que ni nguur dafay soppi doomu aadama. Dañoo gëmloo woon askan bi que ni président Bassirou Diomaye Faye, ah, yàgg-yàgg dafay wor le président Ousmane Sonko. Dem bay jëli ay exemple Senghor ak Mamadou Dia, fàtte Senghor mooy kan, fàtte Senghor fan lañ ko yaree, fàtte Senghor yan jikko la Senghor daan doxantoo, daan ko incarné moom Senghor. Yooyu yëpp ñu fàtte ko. Ñun dafa bokk ci combat bi nga xamante ne ñun dugg nañ ci, dafa bokk ci li tax ñu dugg ci combat bi, mooy restaurer li nga xamante ne mooy suñuy valeur. Te valeur yooyu moom la le président Ousmane Bassirou Diomaye Faye delloo le président Ousmane Sonko, ginnaaw bi ko président Ousmane Sonko maanaam njëkkee wan valeur yooyu ci kanamu Sénégal yëpp, seede ko, mu delloo ko valeur yooyu. Parce que li président Bassirou Diomaye Faye def digganteem ak le président Ousmane Sonko, parce que Olof Ndiaye dafay wax naan ñaar yii, mag ñi sax ñoo koy wax, dañ naan ñaar yii pour nga xam nit sa waay dëgg la, pour nga xam ne nit sa xarit dëgg la, comme ni ñu koy waxee xarit, pour nga xam ne dëgg dëgg waa ji sama xarit la, il faut que ñaar yi dox seen diggante. Loolu mag ñee koy wax. Ñaar yooyu mooy yan? Mooy jigéen ak xaalis. Nit ki pour nga xam ne kii sama waay dëgg la, il faut que jigéen ak xaalis dox seen diggante, soit jigéen soit xaalis dox seen diggante, ci nga xamee ni kii dëgg dëgg sa waay la, ni nga xamee ni kii dëgg dëgg sa xarit la. Mais président Bassirou Diomaye Faye li dox ci digganteem ak Ousmane Sonko dafa weesu xaalis, dafa weesu jigéen ñi. Mooy lan? Mooy pouvoir. Président Bassirou Diomaye Faye, pouvoir moo dox ci digganteem ak Ousmane Sonko. Àddina ak li ci biiram moo dox ci diggante Ousmane moom digganteem ak Ousmane Sonko. Mu sàmm li nga xamante ne mooy ngorom, sàmm li nga xamante ne mooy kóllëreem. Te tey mu doon koo xamante ne moom la Yàlla jox, c'est-à-dire kun fa yakun bi, ne ko boo joxeñee mu dagg, soo waxee mu am, soo teree du am. Pouvoir bii la Bassirou Diomaye Faye yor tey. Waaye nga gis ko Mu delloo si li nga xamante ne nii moom moo waraloon suñuy kilifa diina daan xeex démb. Moom moo xam Alaaji Malick la, moo xam Serigne Touba la, moo xam Baye Niass la. Liñ daj ci réew mi yépp comme coono, lii Bassirou Diomaye Faye def keroog diggantam ak Ousmane Sonko moo ko waraloon. Bassirou Diomaye Faye li mu def diggantam ak Ousmane Sonko moo taxoon Serigne Touba doon xeex, moo taxoon Alaaji Malick doon xeex, moo taxoon Baye Niass doon xeex, moo taxoon Limamou Laye doon xeex, moo taxoon Bougounda Ndiassane doon xeex, moo taxoon ponkal yi nga xamante ne nii ñoom Omar Ibnu ñoom Omar Foutiyou Tall, ñoom ñëpp ñi fi jaar doon ay ponkal daj lu metti ci réew mi, ñu taxoon ñu ko doon daj. Lii Bassirou Diomaye Faye def diggantam ak Ousmane Sonko moom moo ko waraloon. Lii Sénégal yëpp ko war a rafetlu, Sénégal yëpp ko war a maanaam magnifier, Sénégal yëpp ko war a souligner. Imaam yi ci jàkka yi dañ ko war a xutba li Bassirou Diomaye Faye def, parce que diine la. Bassirou Diomaye Faye li mu def ak diggantam ak Ousmane Sonko diine la, parce que contraire bi lañ yàgg gis. Moo xam Sénégal la, moo xam dëkku africain yi la, Thomas Sankara, Blaise Compaoré, Macky Sall, Ablaye Wade, Senghor, Mamadou Dia. Te ñii ay xale yu ndaw lañu, ñii ay xale yu ndaw lañu, macha Allah. Ñëw maanaam jëmmal li nga xamante ne moo waraloon ñun suñuy baay yi daan yeewu muy guddi, di dugg ci si kër gi muy guddi. Moo xam man mi di wax la ak yéen ñi di ma déglu, ak kilifa diine yi ci réew mi, ak imaam yi, ñëpp, képp kuy sénégalais di dund ci réew mi, say waajur coono yu daj ci àdduna yëpp bokkoon na ci li Bassirou Diomaye Faye wane barki démb. Mooy ngor, mooy coloré, mooy loyauté. Ay valeur la yoo xamante ne nii ñun ñoo ko moom, waaye mu tàmbale woon di disparaître ci réew mi, mu tàmbale woon maanaam di naax saay. Bassirou Diomaye Faye ñëw delloo si valeur yooyu mook Ousmane Sonko. Lii na ci ñëpp waxtaan, waxtaankat yi, waaraatekat yi, génn leen ngeen jël exemple ci Bassirou Diomaye Faye def acte bii nii. Wax leen, waxtaan leen ci, waxtaan leen ci. Amul ku waajuram sonnul ci réew mi ngir mu am jikko yi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu ngi koy paasante seen biir. Amul ku say waajur sonnul ngir nga mel noonu. Ñun ñëpp, man mii di wax ak yéen ñi ma déglu, ñun ñëpp suñu waajur yi son coono bi nga xamante ne daj nañ ko ci ñun. Lii Bassirou Diomaye Faye wane ak Ousmane Sonko bokk na ci ngor, loyauté, sincérité, reconnaissance. Lii ay jikko la yoo xamante ne ñun ñëpp, man mii di wax ak yéen ñëpp, suñuy waajur sonn nañ pour ñu am jikko yi ni mel. Ti tey ki nga xamante ne mooy suñu njiitu réew mënoon na mel ni Macky Sall, di wor, di trahir, te dara du ko ci fekk nag, dara du ko ci fekk. Bassirou Diomaye Faye tey jii nii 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 bu jékki-jékkoon bëgg a mel ni Macky Sall, kon xoolal day yomb ci moom, parce que sénégalais yi sonn nañu. Sénégal instant yi xalaatu duñu jug naan dañuy xeex ak benn njiit bu ñu fi fal. Loolu la li ma leen wax ni c'est psychologique. Bassirou Diomaye Faye tey jii nii bu jékki-jékkoon bëgg a nekk dictateur, day yomb ci moom, facile. Sénégalais yi taay nañ, sonn nañ. Fi mu ne nii xeex la sénégalais yi sax bëggatuñ sax dégg mu xeex, turu xeex la sénégalais yi bëggatul dégg. Kon dañ siy sant Yàlla. Ñun Sénégal danoo war a sant Yàlla. Nañu sant Yàlla ci jëf ji nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye jëf na ko. Nañ ci delloo, maanaam nañ ko delloo Yàlla. Man de dinaa ci waxtaan, dinaa ci waxtaan, dinaa ko wasaare, dinaa ko yëgle, dinaa ko wax fépp. Bassirou Diomaye Faye li mu def nii, te loolu nag métti na, am na ñu mu métti ci réew mi, mu nekk lu doy waar. Am na lu mu métti ci, am na ñu maanaam ñu mu métti ci réew mi. Dama xamul Bassirou Diomaye Faye li mu wax nii, wax ji mu wax keroog, maanaam génnee li nga xamante ne mooy le vrai visage du Sénégalais, mooy dialogue, waxtaan, yaa ngi dégg, laayante biir. Parce que Bassirou Diomaye Faye keroog da doon laaye biir gars yi, rawatina ñoom Bougane Gueye yi nii, dafa leen laaye biir à travers seeni journaliste. Parce que jeune la Bassirou Diomaye Faye, benn at la ma magee man, xaw ma ñaari at. Jeune la, xam nga bu toogee di voilà, di xam na li xew quoi.
Day suivre actualité bi, xam na li xew, day dugg Facebook, dugg ci réseaux sociaux, di lire ay commentaires. Bassirou Diomaye Faye mooy bindal boppam page Facebook am, moo koy bindal boppam. Man loolu laa gëm. Tollul fu muy toogee di am tayal di bind. Non, non. Tollul foofu. Day des, day def sport, xale bu ndaw la, macha Allah. Ah, xam na li xew ci dëkk bi, day lire commentaire yi. Wax na leen ko, nee na leen li ngeen wax yëpp maa ngi koy dégg. Ñëw di leen laay biir. Dama ne nañ profité ci occasion bi, parce que li taxaw ñu ne xeex ak Macky Sall ak waa système bi, bokkoon na ci ñu delloo jikko yu rafet yi Sénégal, bokkoon na ci. Donc li Bassirou Diomaye def nii dafa bokk ci jikko yu rafet yi. Kon nañ ko magnifier, nañ ko waxtaanee, nañ ko tasaare. Waaw, nañ ko yëgal ñëpp. Loolu mooy yoon, parce que njiit royukaay la en même temps. Nañu fexe xale yi roy Bassirou Diomaye Faye, nañu fexe suñu doom yi roy Ousmane Sonko. Bu ñu soxor, bu ñu soxor, bu ñu ko gisee neneen, bu ñu ko jàppee neneen, bu ñu ci gis leneen. Yàlla mooy jël nit baaxal ko, Yàlla moo koy def. Pourtant ñun ñoo ngi jël suñu doom di leen yóbbu ci école yi chaque jour. Bu ñu xëyee yóbbu suñu doom yi ci école yi, bàyyi leen nag ay nit yoo xamante ne xamuñu leen, mosuñu leen gis, ay professeur, ay enseignant, ay maître, ñu war leen a yar ñoom foofu te xamuñu leen ñoom, xamuñu na lañ nekk, xamuñu naka la ñuy yaree suñu doom, xamuñu na la ñuy wax xale yi, xamuñu ko. Ñun dañuy xëy yóbbu leen école ba bàyyi leen fa dem liggéeyi ji. Kon bu ñu amee xel bu dal, wala boog bu ñu nangoo ay nit yoo xamante ne ñun xamuñu leen, comme ça enseignant, maître wala professeur, di yar suñuy doom wala di jox suñuy doom li nga xamante ne nii, voilà, di jàngal suñuy doom àdduna. Asuma Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne ñun xam nañ ko, xam nañ ne yaay mi ngi toog di sëy kër baayam ba léegi, xam nañ ko. Ousmane Sonko, yaay mi ngi kër, mi ngi toog di xaar heure am jot mu dem fekki baayam ba léegi, mu ngi foofu toog ci kër papa Ousmane Sonko. Kon ñooñu maanaam juddoo nañ fi ñu war a juddoo, ñu yaroo fi ñu war a yoroo, ñu yar leen ni ñu leen war a yaree bañ màgg tey di ko wane, di ko doxee. Kon nañ leen jël comme exemple pour suñuy doom. Nañ ko jël exemple pour suñuy doom. Am na nag benn wax boo xamante ne nii faaw ma leeral ko, faaw ma leeral ko dof yi, mooy Bougane ak waa télém boobu ak ñu mel na ñoom, dof yi nga xamante ne ñoom, voilà, ay dof lañ quoi, dof dof luwuñu nag, ay dof lañ, parce que ñoo xamante ne ay dof lañu, dof dof luwuñu. Parce que dégg naa la ñu naan di souligner wala di taxaw ci li Diomaye waxoon ni Ousmane Sonko nekkul woon sama xarit, waaye léegi sama xarit la. Léegi ñoom loolu ñu ngi ko bëgg a jàppee pour une, ñu ngi ko bëgg a jël def ko benn genre brèche. Dégg nga ça, loolu ñu ngi ci bëgg a déggee benn brèche boo xamante ne nii Bassirou Diomaye Faye, c'est-à-dire tôt ou tard dina war Ousmane Sonko. Loolu ñu bëgg a dugal ci xelu Sénégalais yi, wala boog wax boobu noonu lañ ko bëgg a tekkee. Léegi déglu leen nag ma wax leen Bassirou Diomaye Faye li mu wax noonu lu muy tekki en fait. Parce que yëg ñëpp yëg ngeen que ni Bassirou Diomaye Faye tuddee na Ousmane Sonko doom, yëg ngeen ko. Bassirou Diomaye Faye bi ñu xamante ak Ousmane Sonko ëpp na 10 ans bi ñu xamante ñoom ñaar. Loolu moom xam naa ne ñëpp xam ngeen ko, yëg ngeen ko. Te aussi yëg ngeen ne Bassirou Diomaye Faye tuddee na Ousmane Sonko doom, loolu xam ngeen ko. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yàgg nañ séq ay mbir. Impôt domaine li fa xew yëpp umpuwu leen, xam ngeen ko. Ànd bi ñu ànd ñëw Pastef nekk nekkandoo fa ak lañ fa liggéey yëpp, xam ngeen ni loolu umpuwu leen. Waa léegi nag yow nit koo xamante ni nekkul sa xarit waaye tuddee nga ko doom, nit koo xamante ni nekkul sa xarit, bi mu nekkee impôt domaine di xeex, mu nekk service, seen service yéen ñaar, mu am fa problème, jàkkaarloog ay seefam, jàkkaarloo fa ak président de la République, jàkkaarloo fa ak premier ministre, jàkkaarloo fa ak gouvernement bi yëpp yëpp yëpp. Ousmane Sonko, parce que bi muy xeex impôt domaine, gouvernement bu Sénégal la doon xeexal. Ousmane Sonko xeexam bi dam tàmbalewul tey de, gars yi ñoo ko xamul rek wala di ko fàtte. Ousmane Sonko bi muy xeex ak nguur du tey, nekk guloon sax boobu un homme politique, boobu simple employé la woon bu nekkoon biir impôt domaine, doon xeex ak Ablaye Wade, xeex ak Macky Sall ak Ablaye Wade, Idrissa Seck, trio bii Ousmane Sonko ñoom la njëkk a xeexal.
Parce que bi mu bëggee samp li nga xamante ne mooy, bi mu bëggee samp syndicat bi, Ablaye Wade na ko fii li ëpp ci sama budget fii lay jógee, fii syndicat du fi am. Ousmane Sonko na ko syndicat daf fiy am. Ablaye Wade na ko fii booy syndicat du fi am. Ousmane Sonko na ko syndicat daf fiy am. Jamono yooyu Macky Sall ak Idrissa Seck ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci Ablaye Wade. Ki nekk ministre de l'intérieur, ki nekk ministre de la ministre premier ministre, xaw ma lan ak lan. Ousmane Sonko jàkkaarloog ñoom. Ba finalement Ousmane Sonko ñëpp a ko daw, mel nu Bassirou Diomaye Faye moo ñëw dem fekk si ko, ànd ak moom, soutenir ko ci xeex bi Ousmane Sonko. Mais Bassirou Diomaye Faye yemul ci loolu, dafa tuddee Ousmane Sonko doomam, parce que doom boo koy tuddee du génn ci diine wala famille. Bu fa jógee keneen kooku tuddee rek, kooku am na lu mu représenté ci yow lu fort. Yenn saa sax mu gën a fort famille, parce que doom boo ko amee li ko tuddee ci diine nga, en tout cas bu génnulee ci cadre diine, boo jox sa doom tur, bu génnulee ci cadre diine, li tax ngay jël tur bi nga koy jox tur ci diine lay nekk, mbaa mu nekk ci cadre famille. Yooyu mooy ñaari njëkk yi. Bu fa jógee nag si lay soog a génn ci ay xarit. Xarit mooy troisième position bi, mais xarit boobu du doon n'importe quel xarit, day doon da doon xarit boo xamante day dem ba doon ba mel ni sax koo bokkal benn deret. Souvent booy tuddee nit sa doom, Bassirou Diomaye Faye tuddee Ousmane Sonko doomam. Mais yemul foofu, mu taxaw wax waa Sénégal yëpp. Bassirou Diomaye Faye, déglu leen bu baax li ma leen di wax, maa ngi ba tey maa ngi ci li tax Bassirou Diomaye Faye wax ni Ousmane Sonko nekkuloon sama xarit, mais tey sama xarit la. Li ko waral ak dégg-dégg bi ngeen ci war a am, parce que nit ku nekkul sa xarit nga tuddee ko sa doom, bàyyi sa papa, bàyyi sa yaay, bàyyi yenent bi, bàyyi yenent bi, tuddee su koo xamante ne yow du sa xarit nga tuddee ko sa doom, kooku for na ci yow, kooku dépassé na sa xarit ci yow. Waaye Bassirou Diomaye Faye taxaw Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne moom jikko yu nekk ci Ousmane Sonko moo tax mu tuddee ko doomam pour jël ko comme exemple. Bassirou Diomaye Faye moo ko wax bi mu toogee bi muy def conférence boobu di waxtaan ak magu Pastef yi, moom Bassirou Diomaye Faye ci la ko waxaale, ci la ne Ousmane Sonko da ko tuddee, dafa tuddee doomam Ousmane Sonko pour doomam am jikko yu Ousmane Sonko yor, pour bu yar doomam mu yaree ko ay jikko yu Ousmane Sonko, jox ko Ousmane Sonko comme référence. Lii la Bassirou Diomaye Faye wax. Boobu Ousmane Sonko nekkagul xaritam. Waa kon léegi Ousmane Sonko bu fekkee dafa ñëw nekk xaritam, waa kon affaire bi nan lay demee kon? Dof yi laay waxal, ah yéen dof yi laay waxal. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye li mu wax noonu ba ngeen bëgg ko profité, bëgg cee profité ah pour maanaam galle seen tooke yooyu ngeen yor, seen gémmiñ yi ak seen dënn yi. Dégg leen lii, déggee leen ko nii li Bassirou Diomaye Faye wax ne Ousmane Sonko nekkuloon xaritam waaye léegi xaritam la, déggee leen ko noonu. Yow nit koo xamante ne nekkul sa xarit nga bàyyi sa baay, bàyyi yenent bi, ñëw tuddee ko sa doom, ba pare taxaw ne da ngaa bëgg sa doom yor jikko yu mu yor moom, kooku bés bu nekk sa xarit kon beneen niveau la, loolu beneen niveau la, niveau bu gën a kawe la. Donc dam leen ngeen toog, mënu leen fee wax, mënu leen fee manipuler yéen ba mu jàll, c'est terminé. Manipulation yooyu noonu, dem di jël seen i journaliste wala jëm seen i chroniqueur, jël seen i affaire di manipuler askan bi, c'est terminé. Loo leen fi gas ñu suul ko, loo leen waxi ñu suul, lu ngeen fi tabax ñu dajji ko. Déglu leen mu de, lu ngeen fi tabax ñu dajji ko. Ma koy daanale nag, may daanale live bi li ma leen waxoon jamono yee ci ginnaaw bi booy boobu noonu, booy boobu sant Ndoye tudd génnoon te mu demoon ci festival boobu rek. Booy boobu bi mu génnee fii di wax, am na lu ma leen waxoon, ne woon naa leen Ousmane Sonko gars yi dinañ ko attaquer de tous les bords. Ñoom ñooñu booy boobu sa ñamu demoon seen festival boobu, ñamu demoon ci seen festival bi ba soloon seen tiset boobu noonu, ñooñu xoolal dinañ activer seen réseau bi nekk Sénégal. Ousmane Sonko façon attaque bu ne dina ko jot, bu kii génnee bu paree keneen jël. Xon naa leen ko, bu kii génnee bu bàyyee keneen jël. Ah, dégg naa benn fecckat, am na benn fecckat bu doon feccal benn paa bu génn àdduna, benn musicien bu génn àdduna, après mu dem di feccal doomu kooku, xam nga, et cetera et cetera.
Dégg naa ko moom it génn na te ci loolu lay yëngu, ci loolu lay yëngu. Ay Sénégalais la nekkal foofu mu nekk noonu, États-Unis boobu mu nekk noonu, ay Sénégalais la fa nekkal, ñu xam bu baax ci li muy dox. Sénégalais yi mu nekkal foofu, ñoom xam nañ bu baax ci li muy dox. Gis nga ko moom it génnaat na pour un rien du tout, muy attaqué Ousmane Sonko, di tagg Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp nag loolu mooy seen, c'est-à-dire loolu mooy seen calendrier quoi, mooy seen feuille de route. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nañ tasaaroo, nañ tàqalikoo ñoom ñëpp, parce que affaire bi Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko muy visé bi. Gars yi jàpp nañ ni, parce que loolu lañ jàpp quoi, ñoom loolu lañ jàpp, ñoom lañ jàpp ne Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, xam nga ku sedd la, Bassirou Diomaye Faye xam nga du def dara, Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko moo koy yóbbaale, loolu lañ jàpp. Te xamuñ ne Bassirou Diomaye Faye moo gën a strict Ousmane Sonko, moo gën a sadique Ousmane Sonko. Te xool dinañ si teg seen bët. Booy bi dina leen def lu téegal ndeyam, Bassirou Diomaye Faye dina leen def lu xaj bañ. Déglu leen rek, toog leen ngeen seetaan. C'est que li ñu comprendre lu mooy dañoo demoon ba yaakaar ni ñoom dëkk bi góor amatu fi, ñëpp a yem, ñëpp ay baadoolo lañ. Sénégal xaalis moo fi dogal, nguur moo fi dogal, ay matériel moo fi dogal. Loolu lañ jàppoon ñoom. Dañoo demoon ba foog ni dëkk bi ñëpp a yem, ñëpp ay baadoolo lañ, amul gor. Foofu lañ juumee. Ñii ay gor yu set wecc lañ, te dina leen leer. Attaques yi nag dina yokkaat, di ngeen gis ñeneen ak ñeneen dinañ génnaat, dinañ activer seen réseau bi nekk Sénégal. Ñëpp ñoo xamante ne ni ñu ngi ci, maanaam ñu ngi ci tunnel yooyu noonu, ñu ngi ci cercle boobu, ñoom ñëpp dinañ génn song Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dinañ attaquer Ousmane Sonko, parce que ñoom li leen gën a métti seen àdduna moom la leen Ousmane Sonko def. Maa ngi koy waxtaan benn jour, xam naa ñu bëri nag comprendre ñu woon bi Mélenchon ñëwee noonu, Ousmane Sonko profité ci kala deset mafia bi, c'est-à-dire exposé leen, muri leen, da leen metti, parce que mosuñu bëgg loolu. Ñoom fépp ñu réussir rek ci souterrain yi lañu réussir, maanaam kenn calculé wu leen, kenn bàyyiwu leen xel. Ñu dem, yaa ngi dégg, dem def pression ci kaw ci gouvernement yi, gouvernement yi cédé, ñu voté leen seen loi yi. Mais loolu ñu ngi ko réussir ci dëkk yi ñu ko réussir yëpp, kenn musu leen débat publiquement, kenn musul wax seen affaire publiquement, kenn musu leen tàcc ci penc mi di leen waxtaanee. Dëkk yooyu yëpp réussir nañ ko fa. Léegi Sénégal nag, comme que Macky Sall xalaloon na leen ay boulevard, Macky Sall ay boulevard la leen xalaloon, loi bi rek a desoon, lépp mat. Ousmane Sonko ñëw kalaate mafia bi, daal di yëkkati sujet bi, teg ko ci kaw, teg ko ci place publique bi, weer leen. Loolu lañ ko meree. Gis naa benn booy bu nekk fii nii, ñu koy woowee xaw ma lan nu mu tudd, te mu doon ànd ak Macky Sall rek, booy boobu noonu te ñu jiñoon ko viol temps yee ci ginnaaw, moo xale bu jigéen boobu mu àndaloon dem dóor ko dóor yi métti, violé ko, dóor ko dóor yi métti. Gis naa ko moom temps yee mu ànd ak gars yi fii, xam nga, filmer leen, gars yi di wax Ousmane Sonko ay affaire, mu leen di filmer moom, di ko partagé, tu vois. Mais loolu lu muy regretter après la, mënul comprendre instant yi, après lay comprendre. D'ailleurs sax moom maa ngi ko doon dégg ci loolu. Bref, en tout cas gars yi, man discours Diomaye bi, man lii laa ci souligner, lii moom ci gën a intéressé mooy confiance bi mu delloo le président Ousmane Sonko, reconnaissance bu mu am bu mu delloo le président Ousmane Sonko. Loolu nekk lu Sénégal yëpp waroon war a waxtaanee, war ko jox xale yi comme exemple. Voilà, parce que trahison dafa demoon ba commencé nekk bokk ci suñu culture ñun. Trahison, wor, daa demoon ba commencé bokk ci culture sénégalais yi. Wor, boo waxee ñu ne la wooy politique la, da ngay gis nit ku ñëw wor def lu salte, gaa ne ah politique la, waaw loolu ci politique la bokk. Ay fen la. Politique lu noble la, parce que Yonent bi salaa salaam daf ko def. Lii ñu tuddee politique ay duul la, du politique, délinquance la, affaire bandi la. Senghor moom la fi def, Abdou Diouf loolu la fi doon def, Abdoulaye Wade loolu la fi doon def, Macky Sall loolu la fi doon def. Ñoom ñëpp affaire la bandi lañ doon def, defuñ, musuñ def politique. Politique amul affaire, politique saltewul, ñoom ñoo ko saltel, ñoom ñoo saltel politique bi, mais politique saltewul, parce que Yonent bi dafa def politique, Yonent yëpp sax def nañ politique, Yonent yëpp def politique. Waaw, nekk ay chef d'état, yor nekk ay chef armée, nekk yor tribunal di atte lépp, Yonent yi def nañ ko. Kon bu salte woon, Yonent yi duñ ko def.
Dañuy duul, ñoom ñoo mel seen mel, ñoom bon seen bon, dégg nga, bëggoon a valider seen bon boobu ñu bon noonu, seen yëf yu ñaaw yooyu ñu doon def, bëggoon ko valider, daal koy jël dugal ko ci biir politique bi, te mësul bokk ci politique. Politique lu noble la. Voilà, lii laa bëggoon partager gars yi, di wax Bougane Gueye Dany, yow laay wax, yow Bougane Gueye Dany, sa wax ju bëri ji na nga ko wàññi. Bëri nga wax, mën ngaa duul, ñàkk nga fayda. Yow Bougane Gueye Dany, yow mën ngaa fen, ñàkk nga fayda te gàtt nga xel, ku gàtt xel nga. Bay wax di mel ni jigéenu biir. Respectel sénégalais yi, yow Bougane Gueye Dany, respecté leen sénégalais yi yéen. Seen yooyu jeex na, seen yooyu noonu c'est terminé, wax nañ leen ko, c'est terminé, gëmu leen ko nag, mais allons-y, c'est terminé. Ñëw toog jël askan bi di leen wëlbati, di leen dëpp ko dëppi, c'est terminé, c'est terminé. Fii ku fi génn ñu wàccee la, lu leer lañ leen di xamal, ku fi génn ñu wàccee la. Kon boo ngeen daan respecté sénégalais, da nga fay sénégalais xaalis bi nga sàcc ci ñoom, fay ko. Loolu la Ousmane Sonko wax, ngay xataraayu deewal, di nga fay ndey impôt yi. Yow Bougane Gueye Dany, impôt yi da nga koy fay par force. Jigéen ñi ci dëkk bi di jur ci di jur di fa bàyyi seen bakkan, di jur ci ay saret. Xale yaa ngi nii amuñu école bu ñu jàngee, ay abri provisoire, jaan yeeg lépp di fa taxawaalu, jiit yeeg lépp di taxawaalu ci biir classe xale yi. Ngeen jël moonin bi def seen poche, na leen ko joxe. Da ngeen di duul yéen ñëpp, ngeen fay, yéen ñëpp ay fay day impôt. Da ngeen di duul yéen ñëpp laa wax. Da ngeen moom dëkk bi. Ah, Sénégal a ngi nii, booy di jël gaal gi, di jël désert bi, di dem naari jàpp leen, di leen torturer seen dëkk yi, parce que yeneen nekk ci dëkk bi nangu leen génne xaalis bi jox, maanaam def ko ci keesu dëkk bi, di sàcc xaalisu réew mi. Ay sàcc ngeen, yow sàcc nga, Youssou Ndour sàcc la, yéen ñëpp ay sàcc ngeen. Vous êtes des voleurs, voilà, vous êtes des voleurs. Boo ngay daane sàcc nga, loolu nga bañ a dëgg. Tu es un voleur, un menteur, au-delà de tout, fenkat nga. Yow la nga naan Ousmane Sonko, yow bu woon nekk fenkat, yow yaa dàqal duul ñëpp. Yow woon ngay daani duul la ngay def. Waxal Sénégalais boo jëlee sa xaalis bi, wax ko fii, liggéeyoo ko fi, milliards yooyu nga yor liggéeyoo ko ci réew mi. Waxal ko la ko jox, kan moo ne sa ginnaaw, lan ngeen diggee, maanaam lan ngeen digaale ñi nga demoon seeti ba ñu jox la milliards yooyu nga ñëw créer say entreprise. Waxal ñooñu lan ngeen digaale. Yow Bougane Gueye Dany, wax ko. Da nga foog ñu xamuñu ko, xam nañ ko de, xam nañ ko. Dañuy xaar ci arrêt car bi. Élection législative yi nag moom ngay préparé. Élection législative yi tamit bokk na ci li ngay préparé, mais fukki dërëm doo ko laal. Xaar ba heure bi jot.